Salaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد. Mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Alhamdulillah, Borom bi tabaraka wa taala may nanu ba nu fekkee mujjug at mi, ba noo ngi julli aljuma ji mujj ci at mi. Loolu kon dafay tekki ne wëlbati nañu aw lef, am xët ci xëti sunub dund. Day mel ne dund bi ay lef la yu ñuy wëlbati. Bis bu jàll am na lef moo wëlbati, weer wu jàll noonu, waaye at mi nag wëlbati nga moom ay lef yu bari, moom nga wëlbati. Lef yooyu nga wëlbati nag, feesal nga ko dell ak i jëf, moo xam jëf yu baax la wala yu mel neneen la, waaye moom faw fees naa ki jëf moom. Jëf yooyu yépp nag suñu Borom tabaaraka wa taala takk na ko, lim na ko, doonte nun lu ca bari dañ koy fàtte. Borom bi nee na ëllëg yowmal xiyaam da leen di dekkal yéen ñépp, xibaar leen, wan leen la ngeen jëfoon. Fa yunabbi'uhum bima amilu, ndax lan? Ahsaahu llahu wa nasuuh. Yàlla takkoon na lépp moom, dara rëccu ci, doonte yéen nag fàtte ngeen ko. Moo tax ñu la koy wan naan la iqra kitaabak, iqra kitaabak. Soo jàngee téere ba rek, loo ca fàtte woon nag yépp da nga ko ca fekk, nga xam ne lii yow yaa ko def. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Borom bi dellu wax ne inna nahnu nuxyi al mawta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Moom borom bi tabaraka wa taala mooy dekkal ñi faatu, waaye bindoon nañu mboolem la ñu jiitaloon ci ay jëf yu baax lu jiitu ñuy faatu, waaye itam yi ñu fa bàyyi woon ci ay jëf yoo xam ne ñoo ko sabab, moo xam lu baax la wala safaan bala, ñoo ko sabab, loola di continuer di wéy, loolu itam ba tey dañ leen koy bindal. Bu dee jëf yu baax la, dañuy jot ca tuyaaba ya, bu dee ab safaan la itam dañuy jot ca safaan ba. Wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Borom bi nee na lépp takk na ko, denc na ko ci ab téere boo xam ne bu bir la. Borom bi dellu wax ne wa kullu shay'in faaluhu fi subur, na ngeen xam ne mboolem lu ñu def rek mi ngi ci téere yi. Wa kullu saxiirin wa kabirin mustatar, lépp lu mën a doon, lu mu néew néew, lu mu ndaw ndaw, lu mu mag mag, lépp bind nañ ko. Lii jaam bi da ko war a bàyyi xel, bu mu jàpp ne lu romb rek romb na, lu romb ma nga fa di la xaar. Wa wajadu maa amilu, wa wajadu maa amilu xaadira, moom moo la fa jiitu, moom ma nga teew di la xaar. Alimat nafsun ma qaddamat wa axarat. Borom bi tabaraka wa taala wax ci xadisul qudsi ne yéen sama jaam bi, lii ngeen di jëf seeni jëfa, bu leen defee ne da ngeen di jëfal Yàlla dara, déedéet, li ngeen di jëf lépp yéen a ko moom. Borom bi tabaraka wa taala da leen koy takkal, uxsiha lakum, waññal leen ko, limal leen ko, dara du ca manqué. Ëllëg mu matal leen pay ga, suma uwaffiikum iyaaha. Mu ne ku ñëw ëllëg nag fekk fa lu baax na sant Yàlla, waaye ku ñëw fekk fa leneen lu bokkul ak lu baax itam nag, bu mu yedd ku dul boppam, kenn defu ko dara. Lu waay def rek moom boppam la ko defal, waaye lu waay defit boppam la ko def. Mbokki jullit yi, dund bii nuy dund nii nekk ci jeexagut, Te sunu mbokk yu bari ñoom jeexal, ñun ñu dese war nañoo xam njariñul dund bii nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo nu ko may, te benn yoon nag la koy maye, te nag doonul lu ñu mën a denc, kenn mënu koo denc. Moo tax di niig niigal di waaj loo waroon a def tey nga ne damay nekk ba ëllëg, ndax mën ngaa dencaale waxtu wi nga ko waroon a def. Bu ëllëgee weneen waxtoo am, waaye moom waxtoom jàll na. Jëf ju ne dafa ànd ak waxtoom. Boo mënta denc waxtu wa, kon waroo denc jëf ja. Lu jot rek defal, lu jot rek defal, waaye nga ne dama koy bàyyi ba ëllëg. Kon waxtu wa moom dem na, waxtu wa mu amoon moom ñàkk na ko, weneen waxtu nga ko bëgg a jox, te waxtu woowu xamoo lu cay xew nag. Boo gisee ñu bari yu bari di leen faat, loolu la. Dañuy jël mbir moo war a def tey yóbbu ko ëllëg, te ëllëg yor na programme boppam. Bu ko defee kon loola dootoo ko mën a tee def. Dund bi war nañoo xër kon ci màng li ci des, kenn ku nekk li nga dese, donte xamoo num toll. Waaye ñun dañuy jàpp ne li weesu loolu nga am, te fekk na li weesu loolu nga jàkk. Da ngay dégg ko ne la ñaata at nga am, ñaata at nga ñàkk la la war a wax, ndax li dem moom ñàkk nga ko ba pare. Li nga am ba nga juddoo nga ko amoon, te xamoo num toll. Ba nga juddoo moom borom bi bind na li nga fi nar a am, loola nga am. Bis bu set nag mi ngi wàññi ko nag, mi ngi wàññi ko. Waaye bu ñu waxee nga ne am naa fi 30 at, am naa 40 at, am naa, dangaa war a wax ne loolu jóg na ci sama dund, te kon war ngaa xam ne kon la ca des bëreetut. Góorgóorlu màng li des, bañ a sàggan, ndax kat dund bii ëllëg moom la suñu boroom di yeeyee ñi nga xam ne dañ koo sànkoon. Bu ñu yuuxu ca biir safara ëllëg di wax ne Yàlla génnenu, boo nu delloo woon àdduna day danañ jëf lu baax lu bokkul ak lanu jëfoon. Lu mu leen di wax? Awalam nu ammirkum maa yatazakkaru fiihi man tazakkar. Moo ndax dundalu ma leen woon ci àdduna, du woon xayaat rek, waaye imaar la woon, maanaam jàpp ndalal la mbooleem sabab bi dund, loo xam ne ku bëgg woon a fàttaliku, ku bëgg woon a jubbantiku, ku bëgg woon a defaru, lépp xaj na fa. Dund bi wenn weer rek li ci xaj bari na lool, am at noonu, ay at noonu, lu bari xaj na ci, ngay bàyyi muy dem rek. Te nag yëmu ca, waaye wa jaakumu nazir, ku leen doon xupp doon leen wax li xew fii dikkoon na. Moo tax malaaka yi ku leen romb di dugg safara lañ lay laaj mooy alam yatikum nazir, alam yatikum nazir. Borom bi nee na jaakumu nazir, amatu leen aw lay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon na leeral lépp, ba mu fi jógee itam bàyyi fii alquran ak sunna mu leer nañ, borom xam-xam yi di ko leeral jamono bu ne, ku jëlul nag yaa xam. Moo tax mu ne leen kon fasooqu, mos leen, fa maa li zalimina min nasir. Te Abdurahman Saadi bi muy firi aaya bi mu ne awalam nu ammirkum maa jooju dëhran wa umran, dundal naa leen ca àdduna diir bu yàgg ànd ak jàpp ndaluk dund, loo xam ne yatazakkaru fiihi man tazakkar. Amoon ngeen jàpp ndalu ku bëgg a fàttaliku jëf ju baax, ku bëgg a dolli ko xam-xam, loola xajoon na fa. Jàpp ndaloon naa leen ci àdduna, jox leen ay wërsëg, jox leen sabab bi noflaay, guddal seeni fan, aaya yi di continuer di ñëw ngir di jàng Alxuraan ak di gis kéemtaani suñu borom yi ci àdduna bi. Yooyu yépp waroon na leen a yóbbu ci ngëm Yàlla gu dëgër ak jëf-jëf yu baax. Waaye ma yebal ci yéen itam nag ñu leen ku leen di xupp, di leen waar, di leen nattu nag ci mbégte ak ci lor, lépp rek ngir bëgg ngeen dellu si. Su ngeen bëggee dem ba àdduna di leen bëgg a jay, borom bi teg leen ab nattu boo xam ne da ngeen fàttaliku waat ne kat am ngeen borom boo xam ne mooy jëfandikoo coobareem ci yéen, ngeen daal di dellusiwaat. Ndax doomu aadama yi léeg-léeg dañuy dem ba jàpp ne ñoo yor seen bopp, jàpp ne daal Yàlla yoru leen seeni pexe ak seen xam-xam. La waa ju doon innama utituhu ala ilmin indi, lii ma am lépp sama xam-xam moo ma ko jox. Ñu bari buñ ko waxu ci loolu lañ gëm. Waaye bu leen nattu dalee nag boo xam ne xam nañ ne alal mënu leen caa génne, daraja mënu leen caa génne, danañ xam ne kon am nañ boroom boo xam ne moo yor seen mbir yépp. Waaye yooyu yépp nag am na ñoo xam ne taxul ñu waaru ne ca loolu ba seenu dig jeex, seeni fan jeex, ñu jóge ci kër gii nga xam ne kërug jàpp ndal la woon. Adduna daarul imkaan la, yu bari jàppandi na fi, yu bari jàppandi na fi. Loo dugg mën nga cee génnaat, boo tooñee mën ngaa jéggulu, boo xamul mën ngaa xamlu. Waaye nag ku fi jógee nag ba dem ca kër ga nga xam ne moom daarul jaza la, kërug fay la.
Foofu moom amul rectifier, amul defati lan moom lu mooy rek la nga fa fekk. Mu ne nag bu ngeen ñëwee ba foofu nag di laaj ak dellu, ah déedéet, dellu mënatu la amaat. Foofa ku fa nekk barsax ngay nekk, wa min waraihim barsaxun ila yawmi yub'asun. Kon nañu góorgóorlu lu ñu dese ci ab dund, jamono bu nekk ñu di ko feesal ak yiw, tey wattandiku nag yàqaat yiw yooyu ci tooñ doomu aadama yi, sàmm làmmiñ yi, surtout làmmiñ moo gën a gaaw ci mabbu ay jëf di wax ci nit ñi. Nit ñi sa mbirum diine da nga leen ciy génne, xanaa ku la ci mën a xamal dara, waaye li nga ciy def moom ak la ñuy def ñoom, loola moom bu ci dugal kenn. Li dox sa digganteeg sa boroom bu ci boole nit ñi. Lépp lu jëm ci jaamu Yàlla jërul wan nit ñi, jërul leen a xamal, loolu sa digganteeg sa boroom la. Waaye looy def lu nekk mel ni àdduna rek am. Ñu bari dañoo jàpp ne Yàlla moom àdduna la fi am. Même ñi faatu sax dañ leen di jéem a desal ci àdduna, di leen boole ci àdduna. Lu ñu wax tudd leen, ñoom bokkatuñ fi, dem nañ, ñi ngi feneen foo xam ne sax sore na lool ak àdduna, waaye boole leen ci ba léegi, diw laay defal nangam, diw nangam, mel ne ba léegi mi ngi fi, mel ni àdduna rek a am. Déedéet, àdduna lu néew a néew la, lu ñàkk solo la ci li suñu borom tabaraka wa taala am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki fanam gudd te ay jëfam baax, waaye ki yées nag mooy ki fanam gudd ba noppi ay jëfam rafetu. Moo tax kuy ñaan naan fan wu gudd ak wér-gu-yaram, dee ci ñaanaale sax ci ak njub, jëf yu baax. Waaye am fan wu gudd ak wér-gu-yaram goo xam ne kat lépp ci ay boy Yàllaa ki bakkaar nga ko jeexal, loolee musiba la. Kon nag yow mbokkum jullit mi, del fàttaliku ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan. Daf daan wax ne: allahumma ij'alil xayaata siyaadatan lii fi kulli xayr. Suñu borom, Yàlla na nga ma defal dund bii may dund ma ciy dolli ko lu baax, waaye wal mawta raxatan li min kulli shar. Saa yu dee ñëwee nag fekk ma noppalu ci lépp loo xam ne aw ay la woon. Li gën ci lu ñuy tëjee nag at mii, tëje ko lef yi nga xam ne lemmi nañ ko ba muy jeex, ñu war a ubbi beneen, mooy tuub dellu ci borom bi tabaraka wa taala, tuub tuub gu sell, rectifier li ci nekkoon ci ay njuumte yépp, ñaan borom bi tabaraka wa taala mu jéggal nu ko. Borom bi nee na: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, del si leen ci Yàlla, ngeen jébbal ko lépp, tuub. Su ko defee la cay ay bàkkaar deñ, la cay aw yiw des fa. Kenn ku nekk di xoolaat boppam, xoolaat boppam, nay Siise boppam, bul xool ni ko nit ñiy gise moom ak niñ koy taggee ak niñ koy jayee, te fekk na lépp bëgg koo jay, bëgg koo jariñoo rek la, waaye lañ cay wax xamuñu ci dara. Yow yaa leen gën a xam sa bopp. Wal tansur nafsum maa qaddamat li gadin. Bakkan bu nekk nay toog fi ruq, seet ëllëg ji mu jëm, bu naxul boppam, bu mu nax boppam nag, na dëggu digganteem ak boppam, xam càggante gi mu càggan, yi mu waroon a def te defu ko, yooyu yëpp mu nangul ko boppam, nangoo jubbanti boppam, jéem a waat teguwaat ci aw yoon, génne nit ñi nag ci digganteem ak boroomam. Borom bi nee na kat ku fi nekk di sukkandiku ci koo xam ne mënulaa lor, mënulaa jariñ fii ci àdduna sax, yow bootul yaa ko amal njariñ, nga bëgg a jël say mbir wéer ko ku mel noonu. Yad'u min dunillah maa laa yadurruhu wa maa laa yanfa'u, zalika huwa dalaalu albaid. Loolu day ku ko def, borom bi nee na yow yaa ngi ci cànkute goo xam ne gu sori la. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu jàpp ndalal nu lépp loo xam ne jëf ju baax la, te musal nu ci lépp loo xam ne ay ñaawteef la. Ñaan suñu borom mu defal nu tawfiq, nu topp ak njubam, mu def mboolem suñuy jëf muy tàbbi ci biir ngërëmam, mu gindinu ci li nga xam ne nit ñi dañ cee jooyoo ci dëgg, moom mu wannu ca la ciy dëgg. Moom kat muy gindi ku ko soob teg ko ci siraatal mustaqim. Ñi ngi ñaan moom borom bi tabaraka wa taala suñuy waxtu mu jàpp ndalal nu ñu koy def ci topp Yàlla, waaye di dumóoyu lépp loo xam ne ak mooy Yàlla la. Ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu sopp loonu ngëm, taaral ko ci suñuy xol, baj loonu kéefër ak ndëngte ak mooy Yàlla, boole na ci ñi nga xam ne ñooy ñu gindiku ñi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.